المصطفى والله لي مولد صفي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu dikk di nuyu tey siyaare bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi ak mboolem auditeurs yi nga xam ni ñooy déglu ak di bàyyi xel rajo Touba International 96.6 FM, kàddu gi di bàyyi ko fii ci daara ji yoonu Belel Hizbut Tarqiyyah. Ni ñu ko baaxoo def nag ci fani gàmmu gi, bis bu nekk ñu am waxtaan woo xamante ni dañ leen ko dëgtal mu jëm ci waajtaayu bis bi. Tey nag am nañu jataay ak gan ñu tedd ñoo xam ni waxtaan wi ñoom lañ koy séqal. Ki ci jiitu di Serigne Saliou Sylla, kenn ku ne xam ko ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke, te tey jii muy ilimaan ci jàkkay Jannatul Mahwa. Am nañu it ci suñu gan ñi nga xam ni ñoom lañ jataayoo tey, Serigne Khadim Touré, kenn ku nekk xam ko it ci daara Serigne Saliou yi, mu nekkoon ci xabaan ba mujj ci lagan fa nga xam ni fa la ko sëriñ bi gërëmee, mu agsi fii ci Touba di yegale ab liggéeyam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax kon Serigne Saliou, di leen nuyu it Serigne Khadim, di leen sant ci teewaay bi nga xam ni dikk ngeen ko fii ngir ànd ak ñun waxtaan wi. Kenn ku nekk nag xam na ni fii ñu toll bisub gàmmu gi dëgmal si na, jublu si na. Looloo waral fépp foo xam ne daaray Serigne Saliou Mbacke la, wala muy kër Serigne Touba ci biir réew mi wala bitim réew, wala fu mbooloo daje, wala jëwriñ yi nga xamante ni yëpp nekk nañ ci yoon wi, ku ci ne yaa ngi ciy góorgóorlu di ci def taxawaay bu am solo. Loolu nag dara waralu ko lu dul fi gàmmu tollu Serigne Touba ak ni ko Serigne Touba daan dundalee ak ndigal li mu joxoon képp koo xamante ne ku ko yaakaar la. Tey jii nag ñu fas yéene ubbi benn bunt boo xam ne dafay jëm ci Serigne Saliou Mbacke, nan la daan dundalee gàmmu, fan la teg gàmmu, ak it soññee yu am solo yi nga xam ne def na ko ba tax gàmmu tey mu jële ko fi ci barab yóbbu ko feneen foo xam ne dañ koy fonk ci réew mépp, ci fépp foo xamante ni rek ay mbooloo ña ngi fay daje. Tey jii nag ñi nga xamante ni ñoom lañ jotaayal, kenn ku nekk ci ñoom sëriñ bi moo la yar, nga takkook moom, yàgg ak moom, am loo xamante ni fekkee nañ ko ci dundal googu. Kon loolu dinañ ci gën a yaatu ci kanam. Bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, dina am ay seere yoo xamante ni danañ ko indi, kenn it ci mag ñi ànd ak Serigne Saliou Mbacke def ko, muy Serigne Saliou Sy, muy loo xam ne ba tey jëm na rek ci ni sëriñ bi fonke bis bi ak di ko dundalee nii. Niñ ko waxee nag, daara yoo xamante ni Serigne Saliou Mbacke am na ko fi mu ne nii, ñoom ñëpp ñu ngi ci waajtaayu gàmmu gu sori. Loolu it yàlla mën naa def su fekkee jàppante ne ci biir émission bi, du ñàkk ñu am ñenn ci jëwriñ yoo xamante ni danañu jokkoo ak ñoom ci biir daara Serigne Saliou yi, ñu xamal ñu fan la ñu toll ci seen waajtaay ak nan la ñu waajalee dëgmal bis bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad annabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñoo ngi dégg sunu kàddu ak fu ñu mën a nekk ci goxi àdduna bi. Ni ko sëriñ bi waxee rek, incha allah waxtaan wi nga xam ne daanu ko def, ni ko jëmale ci gàmmu ak li nu ci gën a xam ci nu ko sëriñ bi bëggee ak nu mu koy doxale ak jox gum ko jox yitte lool. Baax na, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Sylla, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yooyu. Ñu jox itam sëñ Xaadim Touré mu nuyoo ko mbokk yi déglukat yi, ñu tàmbali fànn yi ci des.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am pas-pas ni ko Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou Sylla di sama kilifa waxe, jéem a def waxtaan ci suñu kem kartan ak suñu yéene ci gàmmu gi ak ni ko sëriñ bi daan fonke ak nu mu koy joxe yitte ci liñ ci xam.
Jërëjëf sëñ Saliou Sylla, jërëjëf sëñ Xaadim Touré. Kon waxtaan wi ni leen ko waxee, kenn ku ne xam na taxawaayu gàmmu ci lislaam, rawatina ci ni nga xamante ni noonu la ko Sëriñ Tuubaa daan dundalee. Loolu itam dina am fànn yu am solo yoo xam ni danañ ko ubbi ci waxtaan wi. Waaye nag kenn ku ci ne xam na kii ko fi toogal tey di Serigne Saliou Mbacke, fan la tegoon gàmmu ak jën yitte la ko jox ak nan la ko daan dundalee. Ci loolu sax li ñu ubbee waxtaan wi, dañuy barkeeloo rek kàddoom, muy woote boo xam ne mi ngi ko defoon ci 30 fan ci weeru safar atum 1411 ci gàddaay gi. Loolu dëppoo woon ak 29 fan ci weeru septembre 1990. Kon ñu déglu waxtaan woowu, bu ñu noppee kenn ku ci ne ci ñi nga xamante ni ñoo ñu teewal fii tey di waxtaan ak ñun, ubbi ci ay bunt yoo xamante ni yu am solo la. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Mbokki jullit yëpp, tey jox ndigal mbokki taalibe yi murid yëpp, ñu leen fàttali ma ñu waxoon ci gàmm gi, fàttali ni ko Sëñ Tuubaa bëgg yoon ak ni mu ko fonke woon. Am nga xam ne ci jamono gàmm kenn du xaj ci dëkk ak njaareem, ñëpp dañuy def foofu ay ma fu ne waaye dafay jóge di ñëw, mu mbooloo moo xam ne kenn du ko mën lijjanti, kenn du ko attan. Waaye nee nag ñaan ko defagul ci ñun, bëgg ñu yeesaat ko di fuñ ko sax, waaye nag ñu gën koy fonkaat. Am na ci ñu bëgg a leeral loo xam ne man sama gàmm bopp ji ma baaxoo def ci Tuubaa moom, man ko si defee ma ko daa defee rek, amuñ ci lu ñuy yokk, amuñ ci lu ñuy wàññi, ndax moo man ñëpp daanaa ko ci def, ñi ma dëkk ñëpp xam nañ ma ci loolu, bu ñu bari fi man lañu daa gàmmoo. Yeneen gàmm yi am ci Tuubaa yoo xam ne bii ci saan lañu it, maa ngi soññ yooyee bëgg gone def ko te na bañ wacc fa nga daa gàmmoo di ñëw fii, xëy na dundal ko fuñ ko daan ñu di ko fa def. Sama kër bopp yi ma am gàmm njaareem jiitam mooy ci saanu gàmm yëpp ci Sëñ Tuubaa def koñ ko faa def ak ci jumaa ja, musuñu dañ di ko def. Ku xam ne leen ci maa ngi leen di soññ ñoom ñu yeesalaat loolee, ko faa defee si nanga ko fee si. Sama daan am yëpp ak sama kër yi Cees ak yi ci Mbuur, daar yi ma am ci sow gàmmay def wax ne ñi dëkk moom xam nañu loolu ñoom, ne ku fa gàmm ji da nga fekk ñu dundal ko ni ko Sëñ Tuubaa leen diglee, ñu tax si moom bi sunnati yi. Dañu koy ñu leen ndigal li may wax nag mooy jox ndigal nag mooy di kër yi nga xam ne dañ ko sanc def ko kër yi Sëñ Tuubaa ci dëkk bu mën doon ak ci réew bu mën doon nag. Kër yooyu ñu fa dajoon ba def fa kër ya, liggéey na ko mooy def suñuy kër, ñooñu maa ngi leen sant ñi def fa gàmm. Gàmm gu wóor goo xam ne dañ koy fonk, nañ dajoon ba def fa kër ya, ñu saxal fa gàmm ci ndigal Sëñ Tuubaa. Ci ko fonk bu baax a baax, nañ ko bëggee, buñ ko mënee ren jii mooy la mu gën, buñ ko mënul it def ko waree foo xam ne daañu ko tàmbali lañ ca man te di ko fi gën di fonk faw. Benn këru kilifa gu nekk goo xam ne am nga foo daa gàmmoo ci biir réew mi it, maa ngi lay soñ ca gàmm googee. Ñi nga xam ne ñu mënuñu def seen gàmm yi bopp, ku ci ne gàmm gu la gën a jege loo xam ne ci yées na fa dundal guddi gàmm rek nga dem gàmm ji ko fa. Képp koo xam ne ka la jege mën nga ci ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci jëf ji, ànd ak moom ci fekke ga. Sama gàmm yi bopp yi ne ñëpp xam na ma ci. Ci kër ga ca Kees ak kër ga ca Mbuur ak sama daara yi maa ngi koy fàttaliwaat. Koo jege ku ne xam nga ne war nga faa gàmm ji. Bu caagee damaa bëgg nag ku ne wàcc fa nga daa gàmmoo ñu gàmmoo si Tuubaa, waxuma loolu. Te ñu fi gàmmoo rek ñaa fi gàmmoo te ñëpp xam na ma ci. Kon fu gàmm war na maa bëgg ñu di ko fa def. Ku ne def ci la nga mën. War na jullit yëpp, waaye nag ku bokk ci Sëñ Tuubaa moo ci raw ndax ndigalam ak fonkeel nga. Waaye guddi ko mën a def, war sos gàmm daal na nga ko sos, ñu fa jege def fekk ku mën it fañ koy defee ma nga dem di ko fekk ci. Waaye guddi gàmmu kat yemale ko guddi yi ko jëkkoon, yemale ko guddi yi ca topp, loolu dara jël ko ci jullit. Fonk ñu ko fonk bu baax a baax a baax. Ñu di leen sant, ñaan Yàlla may nu ko ñu def ko te Yàlla nangul na ko. Def ko ñu ko Sëñ Tuubaa di ñu tax ci moom bi sunna si. Daanaka loolu rek la ñëpp def sax léegi, ñu dundoo amatul. Ñëpp maase nañ ci jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi ak a tagg yonent bi, loolu nag rek muy dundal gi. Moom Yàlla defal tawfeex nu mën ko te jot ci njëriñ la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu bokk diggandoo waxtaan woowu. Kon Serigne Saliou Sylla, woote bi Serigne Saliou mi ngi ko defoon di ci soññee wàllu gàmm. Mel na nag ku dégg wax ji fi mu ko tàmbalee, mi ngi tàmbalee rek ci diggante Serigne Touba ak yonent bi, rawatina fonkel gi Serigne Touba amoon ci bis boobu nga xam ne mooy bisu gàmm bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Sëriñ Saalihu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Li mu yéene liggéeyal ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul lépp yàlla na ko matale ci nam ko yéene. Muy li nu bëgg am ci moom muy ngërëm, yàlla na ko suñu boroom wërsëgale. Kon nag kàddu yu sell yooyu nga xam ne dégg nañu ko léegi, dafa mel ni mësuñu koo dégg, noonu koy doog a dégg. Danañu ci dollee leeral tuuti ci loo xamante ne bi maanaam moo nu ko waxaloon boppam, ndax moom waxam dafay matale, waaye it léeg-léeg mu junj, te bu junjee leeral ga dana am njariñ. Ndax taxsimuhu bi sunnati baat la boo xamante mays na cee fanaanee waxtaane, ndax sunna moom ku ne xam na ne mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko defoon ñu gis ko, Mbaa nit def ko mu yëg ko te aayewula ko, loolu la ñu wooye sunna. Te gàmm moom xamees na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna ba mu jege 400 at mu soog a door. Kon bu si Ahmadu Bamba bindee tahzimuhu bi sunnati, ndaxam waxtaan amoon na ci sax buñ ko seetloo ci at yooyu ca gannaaw, ndax defe na am na taabarondo buñ defoon ci rajo bi, ay woroomi xam-xam daje woon ba ñoom booba seen xalaat mi ngi woon ci nañ soppi masque gi, dañ ko def bi sunnati, xanaa def ko bi sënati ngir ñàkk a dégg. Fekk booba nag dafa am lu metti sëriñ bi, ndax ku ko fekkewuti dégg nga ko, gàmmu ne mu xewe woon ci réew mii ak yu baree bari ci tëgg ak fecc la woon, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, bu ñu reeree bu suur ne ca penc ma, ku sa tëri jot nga tëri, koo xamante mën ngaa jeexal ndaje ma it nga jeexal ko, waaye lépp nag mi ngi woon ci ndënd yi jiib rek ak pecc mi. Mu andi nag tahzimuhu bi sunnati, ndax moom buy wax lislaam lay waxal, ndax lislaam la ko sunu borom dénk, moom la ko sallallahu alayhi wa sallam dénk. Mu bëgg ñuy màggal gàmm, waaye nañ koy màggale ci sunna. Ku nekk xam ne jàng alxuraan sunna la, ndax sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Ku nekk xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la, ndax alxuraan digle na ko, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Su ko defee nag yaar yooyu mooy sunna ci wàllu njàng mi, mu des nag yeneen yëngutu. Te ñaar yooyu bu ma la waxee ne ñooy sunna, alxuraan bu jàllee ngir julli ci yonente bi, anam gi mu gën a selle, gën caa mate, gën caa rafete, mi ngi ci jàng xasida yi. Ndax boo gisee bindkat yi dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na 200 tur. Benn xasida si Ahmadu Bamba boo jàng mu indil la ay tur yi yonente bi yoo xam ne da lay jaaxal, muy yu bees yoo xam ne ñi doon bind 200 yooyu xamuñu ko woon. Noonu yi nga xamante asmaullahi husna, noonu ñuy wax ne alxuraan boo ko seetloo 99 la, boo seetloo ca bindkat yu jëkkee ñu wane ne 1000 la, ndax 300 tawreet, 300 linjiil, 300 saboor, 99 ci alxuraan karim, benn ci mushaf sunna Ibrahima. Ba tey booy jàng xasida sëriñ bi it, maanaam mu andi la ci turi sunu borom loo xamante ne bi day mat ay millions wala ay milliards. Loolu di kéemaan goo xamante ne sunu borom moo ko wàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba. Su ko defee kon dara du gën a rafet nag ci jamono yi ñu toll, ci koo xam ne yaa ngi gàmm, bu alxuraan jàllee ngay jàng xasida, ndax tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fàttaliku ko ak nettali ab juddoom ak ko doxinam, ndaxam am na njariñ sax, waaye da caa bari loo xamante ne daf dul dëppoo ak orma, du dëppoo ak i teggin. Te itam booy wax moom wax loo xamante ne lu lay jariñ la te bañ laa lor dafay gën. Sëriñ bi nag waxam da nga ciy déggee yépp, waaye doo ca loo dégg loo xamante ne bii lu jar dar sa gémmiñ la wala loo xam ne looy kat sa wala. Su ko defee nag léegi ci wàllu googu kon ñu dégg ci ni jàng xasida warteef la ci murit, am ci kon fu ñu doon jànge barsan jiw ci sama xalaatu bopp wala leneen lu mën a doon ñu wuutal fa xasida ya, loola day man ci sama xalaatu bopp defe naa ni moo gën a matale fi ñu tollu, moo gën a rafet. Dëgg la nag bu fi sëriñ bi nekk njaareem ña ko daan jàng boo barsan jiw lañ daa jël, bu ko jàngee ba àgg ci xatirillahuma xabrahul karim ñu baamtu ko aw ko. Waaye fi nu toll daal man ci sama gis-gisu bopp dama yaakaar ne jàng xasida yi moo gën a matale di jàng barsan jiw ak jàng leneen, ndax njariñ lu teew moom fexee jariñu moo gën, te jariñu gi mu ngi gën a gaawee ci xasida yi. Su koy kon tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muasim, loolu moo daaneel woy wa. Li ma leen waxoon léegi ne li ma ci leeral maa ngi koy sukkandikoo ci waxi Sëriñ Saaliw, nga xam ne waxam la ñuy waxtaane di ko leeral la ci biir waxam. Ba may ne ca xabaan dafa am bis ma dikk fii mu dima wax lu jëm ci gàmmu, ni ma gàmmu day moom yetti yëf yii la, daal di ciy tudd benn bii nga xam ne wax na ko léegi muy tansimuhu bi sunnati, daal di cay doole ni faman taxaa man xayya fa kullu man anfaqa fii, yooyu la. Su ko waxee loolu nag ma wax leen junj na ko ci biir wax ji, ndax dafa wax ni fépp foo xamante ne bii mbooloo daje nañ fa def fa kër Serigne Touba, nañu góorgóorloo ba defee fa kër googee, nañuy góorgóorlu ba defa taxawal gàmmu. Daal di tudd këri boppam yi tàmbalee ci Thiès ak Mbuur ba ci daara yi, wane ne so waxut ni fu ne fu waaye doon gàmmoo bàyyi ko ngir ñëw ci këram yi, déedéet, dafa bëgg ku ne fa la gën a jege nga dem fa, te boo fa demee nga ànd ak ñi koy jëf ca teewaay ba ak ca jëf ja. Su ko defee teewaay bi ak jëf ja nag daal dina indi yaar yooyu. Kon gàmmu mooy nga waajal ay ñam yoo xamante da nga koy berneele mbooloo ya nga xam ñooy daje di dundal guddi gàmmu ga. Su ko defee beneen bi ci dolli ko mooy waman xala sa in xara, waman xala sa in xara it déggaalee soon nañ ko ci taxsimuhu bi sunnati, muy njàngum alxuraan mi ak jàngum xasida mi. Su ko defee ni ma la ko waxee léegi yett yooyu, fa man taxa man xaya fa kullu man anfaqa fii wa man xala sa in xara, yett yooyu la waxoon mu àndandoo ak taxsimuhu bi sunnati ji nga xam ne wax na ko léegi ñu di ko dégg. Kon Dafay mel ni warteef la ci taalibe murit bu mu mën a doon ak mu mën a ne, moo xam ne weeru gàmm bu xasee agsi, warteef la ci moom mu làmb poosam ci bu fekkee dara nga ca, bu ci dara nekkut it mu wuti ngir maanaam jëfe ndigalal si Ahmadou Bamba ci dundal gàmmu gi ak feeñal ci maanaam bëgg-bëggam ci yooyu nga xam ne sunu sëriñ bi dëlee na ko ci biir xasida bi. Ndax boo seetloo foofu mu wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami. Sëriñ Tuubaa dafa dàq wax ñëpp, gën a dégg ñëpp, ëpp yërmande ñëpp, gën a mën a waare ñëpp. Ndax bu fekkee ne dafa ko ku ne xam ne lu ko gën a ñor ci àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul, kon lu ko gën a ñor gàmmu amul. Waaye ba muy santaane dafa wax lu man mu ne ku ci joxe doonte benn dërëm la, te dërëm kat boo koy dégg day mel ne loo xeeb la. Mooy nag kon waxuma la ka def ñaari dërëm, mbaa ka def fukk, mbaa ka def téeméer, mbaa ka def junni, mbaa ka def la ko ëpp, waaye benn dërëm boobu nag danaa la wax lu muy jur. Fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mu fahimi. Mu ni kooko day dana am ca dërëmam boo wetu yaa ba ju toll ni ku tee woon xarit Xunaynu te muñ. Te ku ne xam na ne xarit Xunaynu xare la bu diis ci lislaam, ndax ba nu ko alxuraan di nettali dafa xam ne wa yawma hunaynin is ahjabatkum kasratukum falam tuxni ankum shay'an wa laqat alaykum al-ardu bima rahubat summa wallaytum mudbirin. Xare boobu bu metti la, ndax demoon nañ ba ñëpp wane ginnaaw samp seen xel ba ñu néew ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni ku bëgg am tuyaa bay bokk ci ñu néew ñoo ñee àndoon ak yonente bi te dawuñu, joxeel doonte benn dërëm la ci guddi gàmm. Kon ñaaxe na foofu ginnaaw bu mu diglee ba noppi xemmeem le foofu. Kon farlu ci guddi gàmmu farata la. Beneen bi ci dolliku mu wane ni da nga am tuyaa bay ku mel ni ku tee woon xare Badar. Te xare Badar mbirum lislaam mu rëy daf cee ne, ndax am na cër bu dee si amee ci yàlla boo xamante ne ku teewutoon xare booba dégg cay doon sabal, waaye mënoo koo am. Ba àgg nañ sax ci di misaal ñi nga xam ne sunu borom dafa am lu mu leen dencaloon loo xamante ne bii maanaam daañu ko suti seeni maas. Te bu ma waxee loolu duma ci mën a jublu kenn ku dul si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Mënee su ko leeral ni nii lañu ko rëdde, waaye di su natta dane bokk na ci ña teewoon ca xare boobu. Te biir xasida googu bu fekkoon ne sañ naa koo leeral danaa la wax ni bayit sàngam wii day diw sàngam nee na ma, diw sàngam nee na ko, Sëriñ Tuubaa nee na ko, nii la demee. Waaye nag bu su ko waxee ñi ko mën a dégg daañu ko dégg, ñi ko war a gëm daañu ko gëm, waaye ñu bañ ca dugg nag ci ak xaabaabal. Su ko defee noonu ni ma ko waxee léegi ci sëriñ bi, noonu mu misaalee gàmmoo mi ci Cees ak Mbuur. Mbuur de am na daraja lool, ndax ku ne xam ne sëriñ bi fa la njëkk daan gàmmoo, gàmmu yoo xamante ne bii réew mépp ñoo fa daan daje. Ba mu fa ba nga xam ne dem na ba mënatu faa féetewoo ngir gàmmu, nga xam ne lépp dafa war a ñibbi si Tuubaa, te ñibbi si Tuubaa it sun borom xéewale ko fa ay barab yoo xamante ne bii na mbooloo ma daa fàq di dem Mbuur, noonu la ñuy fàq di dem ca barab yooyee. Benn sëriñ Xaadim Touré mi nga xam ne mooy bëgg jël kàddu gi léegi, foofee ca Daaray Kebe gën a siiw ci Daaray Xabbaan, foofee la wàcce, fa la jóge kon ñëw Lagan lay wax. Ba mu fa jógee ñëw Lagan nag, ba jógee Lagan fa la soog a wàcce. Ni ki nga xam ne man mi nga xam ne maa ko fa jiitu woon, ba ma jógee Xabbaan googee ñëw Lagan, Lagan laa wàcce. Kon day mel ni niroo nañ foofu aw doxin. Foofee daara jooje boo demee guddi gàmmu mbooloo ma daañu fa bari lool, te mbooloo ma dañu fay bari bari dàqonti wut ak boo demee fii ci Jabaas ji daara ji ñuy wax got, nga xamante day mel ni mooy daara ji Serigne Saliou njëkk a sanc ci daara yi, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moussa moo ko fa daaloon. Foofee it boo demee mbooloo ma daañu fa bari lool. Jëlee na nag kër yeneen yi ci des, ndax yeneen sanc yu baree bari mi ngi foofu, waaye sanc yi gën a siiw nag ginnaaw bu ñaar yooyu jàllee ca sowu mooy sanc yi nekk ci penk yoo xam ne gënuñu leen koo xam, kon daanaka soxla wut si ko tudd. Ndax li nu yitteel rek mooy woote bi nga xamante moom la sëriñ bi woote ak fi mu ko teg. Fi mu ko teg nag maanaam mooy gàmmu daf fee nekk ak ay magam ñu yor baatu Sëriñ Tuubaa, mu ne ci seen biiru njaboot di seen rakk itam nag, waaye boobay teewut suñu borom am lu mu ko jagleel ca gàmmu loo xamante kenn fekku ko ca. Ba fu mu nekk ak fu mu am mbooloo bu gàmmu jotee dafay mel ni foofa képp lis di gàmmoo. Waaye mbirum Sëriñ Tuubaa nag moo mel noonu, ndax ku ne xam na ni laylatul xadar guddi gu màgg la, waaye li muy màgg màgg gàmmoo ko féete kaw, ndax gàmmu ci la sallallahu alayhi wasallam gane àdduna. Su ko defee kon gàmmu dafay mel ni moo féete kaw lu dul moom. Féete kaw gi mu féete kaw lu dul moom nag moo waral sëriñ bi jagleel ko ak tudd ci ni mu ko jagleelee. Ba boo xoolee xasida yi sax yi mu tënkee Rabiul Awal bari na, yeneen yi nga xamante wax na ci mbiri gàmmu bari na. Waaye nag li nga xamante ni bii moonu ci gën a yitteel te di ko leeral rek mooy wallu gi nga xamante ni moom la sëriñ bi wallu réew mi ci fekk gi mu leen fekkoon ñuy tuddoo yonent bi ci anam goo xamante bokkut ak gën a yàlla ci ñoom, bokkut ak anam ga nga xamante ne bii gu leen di may ngërëm la. Mu andil leen nag yoon woo xam ne bu ñu ca jaaree daañu mën a jariñu, daañu mën a xettaliku, Daañu mën a amit ngërëmal suñu borom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd gi ñu koy tudd ca waxtu ba ñu ko war a tudde. Kon noonu nu waxe woon léegi rek ci noonu sëriñ bi soññee ñaaxe ni digale nu ko ci màggal guddi gi ak yi mënu ci dël. Bokk na ci li nga xam ne moo ci gën a fës nag ci li nga xam ne lu si taxawee ci guddi gi la muy njàngum xasida. Nga xam ci siira mi ngi ci, loo bëgg a xam ci lamdax yi mi ngi ci. Gis nañ ci Jazbul Xuloob muy wax ni wa man xala sa in xara mawlida sayyidal bara tabarrukan fa sa yara nu mu waxu bi fat xami. Fa da xam nag baatub lu xala waaye mooy may gu rëy rek, gu rëy gu bari gu dijj goo xam ne lu ne nga ca biir. Noonu nga xam ne bu ñu nee inna a'taynaakal kawsar noonu la kawsar a jaaxale ku ne fa da xamit loolu la, loo foog ak loo foogul rek mi ngi ci biir. Daal cee teg ni wa in xalaa ma in xuri mawlidu fa surbu bil mutahari yakufu kaydal murxami. Fa surbu bil mutahari jooju daanaka ci laa jëm si woon. Ñi nga xam ne ñoo taxaw guddi gi di jàng xasida yi, seen jàng mooy bu fekkoon def leen taajalum ndox ñu tafli ka ca ndox moom ko ca naan sab xol dafay laab, te xol bu laab lu ko ab jullit jëndee jar na ko. Kon nag ka doon jàng moom taxut dee si wax, ka doon déglu it taxut dee si wax. Ndax bokk na ci baat yoo xam ne Sëriñ Saliou daana nu ko wax ne Alhaaji Mouhamadou Fadil mi nga xam ne mooy borom yoon wi daf daa wax ni njàngum xasida day fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo. Fekk la ko jiitu daf noo waxoon ne di leen góorgóorlu ci di leeral gone yi ñu bañ di yàq njàng mi. Waaye Alhaaji Mouhamadou Fadil mi nga xam ne mooy borom yoon wi nag dafa wax ne fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo. Lu ma te déglu la, fa ñu koy yàqe mooy fa ñu koy jànge, fa ñu ko yàqewut mooy fa ñu ko jàngewut, loolu rek la. Tey daana wax ni njàngum xasida day bu fekkoon ne njanaaw la, damay wax ne ñiy déglu ñooy dongo ya ñooy laaf ya. Kon njàngum xasida ki koy jàng ak ki koy déglu yi wu rëy nekkal na leen ca, rawati nag bu dajee ak guddi gàmmu. Ba tax sëriñ bi tuddee ko noonu ni luy laabal xol la. Xol bu laab nag boo ko xamul mooy xol boo xam ne dafay dund. Xol buy dund boo ko xamul mooy xol boo xam ne bu nangoo waaru ci wàllu Yàlla la. Safaan ba nag neex naa xam moom muy boroom xol bu wow. Boroom xol bu wow moom alxuraan tëkku na ko ba tàyyi fa waylun lil xaasiyati qulubuhum min zikrillah. Kon Yàlla na sunu borom musal ci xol bu wow. Bokk na ci li dundal xol nag kon jàng xasida ak déglu xasida. Xasida nag dëgg la, bu su ko waxee xel yépp dafay daal di nekk rek ci ne ko arab di waxe ne lépp lu nit ki wax ba mat juróom-ñaari woy rek ñu daay koy bëgg tudde xasida, waaye déedéet, nun murid nun bu nu waxee xasida féete na kaw loolu. Mooy mbind moo xam ne si Ahmadu Bamba moo ko bind, mu nekk mbind moo xamante amul dara loo ko mën a nattaleel wala nga mën koo moroomale ak loola mu niroo ak loola mbaa mu tolloog loola. Mbind moo xam ne mënu koo tollale ak dara lu dul alxuraan mi nga xam ne moo doon wàcc diggante ay xeej ak jaasi. Mooy mbind moo xam ne ba ko sëriñ bi bind wéet na lool, waaye fekk mu wéttali ko Yàlla. Sori na lool, waaye fekk mu tax ko ak sun borom mi nga xamante ne bii soriwul kenn. Aqrabu ilay min hablil warid, alxuraan mënu ko jàngal. Muy koo xamante ne bii ni ma waxee léegi ni barsan ji lu baax la, lu fi jàngale ba ci fii nu tollu sax bu gàmmu dikkee boo demee pencum Tuubaa dégg ñu jàng ko ci jumaa ji. Waaye damaa wax ne man ci sama xalaatu bopp yaakaar naa ne jàngoon bindum sëriñ bi gën na fuuf jàng la neen. Ndax gis nañ sëriñ bi bind yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi yaduumu lanaa bisran ya fii xayra mawlidi. Loolu kenn amul looy nattabe ci ne lu wér la. Te xasida googu bokk na ci xasida yi nga xam ne ci sëriñ bi mujj bind ci la bokk. Am na benn naaru gànnaar boobu sax ba mu ko gisee daf caa jooy lool, ndax ne kii dafa mel ni kuy tàggatoo. Xëy na noonu ne ma ko gisee woon noonu la demee. Te it gis nañ ci mbindum sëriñ mi wax ni mate madaxtu rasulallahi sayyidana Muhammadan man bihi saytaanu qad xaraja dana ilayya dunuwan qad asurru bihi bi fadli rabbin bihi lbahrayni qad maraja. Kon mbindum sëriñ yi jàng gi ak déglu gi yiwu bare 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 mi ngi ci. Du tee nag noonu ñu waxee léegi ci siira lu baax la, ndax nett li na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono ak na nga xamante na la màggee baag si ci na mu wootee ak nañu ko wuyoo ak na mu doon doxee ba ni mu dikkee Madina ba ni mu delloo ci mala ul xalaa, nga jaar nag ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko fi wutu muy xulafaa raashiduna yi ba ci uma yoon yeeg ñeneen ñi ci des. Lu baax la, ndax maanaam adduna lu la romb lu ne mën na am loo ci jëriñoo. Waaye nag njëriñ li gën a wóor daal mooy njëriñ li nga xamante ne bii da nga koy denc foo xam ne yàq du fa àgg, muy xasida gi nga xam ne moom boo ko déggee dafay daal di dundal sa xol, amul maanaam lu muy waaj. Te alxuraan dafa wax ak noonu ne yaa ayyuha allasina amanu laa tubtilu ahmalikum, ay ayyuha allasina amanu atiiu llaha wa atiiu rasul wala tubtilu ahmalakum. Yaa ayyuha allasina amanu atiiu llaha wa atiiu rasul wala tubtilu ahmalakum. Waaw, yéen ñi nga xam da ngeen a gëm, dee leen topp Yàlla tey topp yonente bi te bu leen yàq nag seen jëf.
Bokk na ci yàq jëf nag wax wax joo xamante ne bii fa nga ko waxe du palaasam, wala nga wax wax joo xamante ne bii mënoon na am baat bu ko gën a rafet te muy lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ni rek loolu yi nga xam ne moom la Sufyaanu Sawri waxoon ni alalim tabibu diin, diine bu fekkoon ne jarag la, dañuy wax ne boroom xam-xam képp mooy docteur bi ko mën a faj. Waaye moom diine moom itam nag dafa am jeneen jàngoro joo xam ne bu ko xasee gaar kenn mënatu koo faj. Jàngoro ji koy gaar mooy kan? Mooy médecin bi koy faj di boroom xam-xam bi, moom ab xaalis rek bu ko xasee bëgg nga xam ne mayees na koo neexal, mayees na koo jënd, mayees na ko wax loolu loo xam ne waru ko wax. Kon diine moom yàqu na booba dutuma, te loolu nag jege na, ndax gis nañ ci mbind moom moo xam ne unu yatlubuuna alxilma fi kulli baldatin sababan falamma xasaluhu wa xasaru wa saxa lahum isnaaduhu wa usulahu wa saaru suyuxan dayahuhu wa adbaru. Bana waye jeexee mu misaal ne rek ñoom day def nañ seen yitte ci wuti xam-xam, dëkk bu ñu dégg ni borom xam-xam nga demee nañ fa peq xam-xam boobee. Waaye ba ñoo amee xam-xam bi ba wéeral isnaad yi ak usul yi, nga xam ne léegi dafa mel ni léegi doonatuñ ay donga, ay sëriñ lañ, ñu wëlbati nag sànq lépp, dundewuñ ca lenn, doxewuñ ca lenn, sellaluñ ca lenn. Nu ñu def wa maalu ala dunya wa hum yatlubuunaha, dañoo mel daal seen xam-xam booy bu doonoonu gëléem wala mu doonoon am xar wala mu doonoon aw nag, batt ba rek leen soxla lañ soxla, ratt rek, maanaam nan la ñuy def ba jëlee ca seen am-am muy alal, loola doon seen nit. Loolu nag mooy li xew léegi. Kon dafa mel ne léegi xam-xam bi nga xamante moo doon defar diine dafa taxaw ci yàqu. Bi xam-xam boobu taxawee ci yàqu nag, di sul wax ne jeex na jeex na, déedéet, pexe du ñàkk. Pexe mi nga xam ne moom la si gis fi mu toll ni maanaam mooy mi nga xamante ne bii mooy sowee diine, mooy ànd ak si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, doon ab taalube, di nangoo jàng xasida, di déglu ay ndigalam tamu ñor la, te nga bañ caa xeeb lenn, te loo ca jëf tey xeeb ko, ndax dana tax ëllëg nga mën a tey jëf. Ndax gis nañ ci mbindam mu naan faltakunil a'maalu fil xuyuuni xalilatan yaa xawmi kulla xiin, lépp lu ngeen ma jëfal si man si Ahmadu Bamba na loolee tuuti ci seen bët. Lu tax ma wax loolu? Lañu ko jëfal sànkuwut, lu mënu delloowaat la, te keroog mënu koy jox dana fekk nu soxla ko, te fa mënu koy joxe dana fa amal njariñ, ba lu nu fa defoon yaar lu ne sama xel dana wan nekk ci ñu def loole ay junni junni junni. Kon nu dugal ci fi nu toll ci waxtaan wi nuyoo ak cant goo xamante daañu ko jagleel dongay Hizbut Tarqiyyah, te jiital ci seen kilifa muy Sëñ Aatu Jaañ, te wane it yaakaar ju ñu am ci ñoom ak njot lu rafet, ak it kóolute gu nu am ci ni sëriñ bi am na fu mu leen làq foo xamante ne yàqu du fa àgg. Ndax sëriñ bi ku am mu di la jëfloo, boo seetloo ci na muy lay jëfloo rek ca ngay xam fan la jëme ak yow. Te yaakaar naa ne seeni jëf yi leen sëñ bi jëfloo mooy liggéeyu boppam yi nga xamante ne bi dafay mel moo waroon a solo dalam di ko dox, yëkkati kàddoom di ko wax, muy tërbiya ak lu ci aju ak berndeel gan ak lu ci aju. Te dogee seenu tànk wala ñu dégg ci seen làmmiñ ñu wax lu bokkut ak sëriñ bi. Kon dafay mel ni waxuma la nun ñi nga xam ne tërbiya wu sëriñ bi lanu def te amuñu lu dul moom, waaye képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa sa yitte la, war na leen a def ab soppe, war na leen def xarit, war na leen di ñaanal it sunu borom jéego bu ngeen jéggi tey mu jéggu beneen bu ko gën a gaaw gàttandu leen, te loolu la sunu borom di def. Ndax dafa wax moom ci hadiisul qudsi ni sama jaam bi day jëfaluma lu gën jëf la ma farataal ci moom, waaye saa su sama jaam bi waaxoo doxee jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, bu waaxoo jëm ci man, ma daw jëm ci moom. Kon kàddu yooyu nga xamante ne bi moom la ñuy wax ci hadiisul qudsi yu, Yàlla na leen ko sunu borom wërsëgal te wërsëgal nu ko. Nu dikkaat nag ci lenn ci li nga xam ne moo aju ci li ñuy wax rek, muy lu aju ci gàmmu ak ni ko sëriñ bi santaane, rawat ni ko Sëriñ Saaliw di dundale. Ku nekk xam na ni li mu ciy def ci alal bari na lool, amutu ab. Ndax bu ñu la waxee ne fépp fu mu am barab, dëkk ya ko wër wëraan yépp xam nañu bis ba kenn du def dara, lépp foofu lañ koy defe si. Loolu doy na tegtal ci ni kon lu baree bari dana ko ci financé. Waaye moom nag ma yëgal leen ni gàmmu ak lu du gàmmu ñoo am ci moom, bis bu ne gàmmu la ci moom. Ndax bu dee njàngum xasida lay gàmmoo, guddi gu ne ma ngi koy jàng. Bu dee Alxuraan lay gàmmoo, guddi gu ne ma ngi koy jàng. Bu dee bernde lay gàmmoo, bëccëg guddi ma nga ca. Kon moom léppam rek noonu ko sëriñ bi waxe, wacca layaali kalayal xadri, sama guddi yëpp def ko mu mel ni guddi laylatu xadar. Loolee la ko sun borom jagleel moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw. Noonu nga xam ne moom la si Ahmadu Bamba bind ne axataytu midaada wal xilaama wal xalba wal badana wal kalaama. Sallallahu alayhi wa sallam, jox naa ko sama daa, jox ko sama xalima, jox ko sama xol, jox ko sama yaram, jox ko samay wax.
Boole ci nag jëm ci moom ba soxlawu maa xoolate lenn lu dul moom. Waaye bayit wi nga xam ne moom laa leen bëgg a tegtal nag, nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko firee ba mu daanu ngeen xool nag bayit woowu lan la leen jàngal ci Sëriñ Saliou. Muy saxidani tuluu samsin fii nafar ila nujumi fi samaai wal xamar. Man de bi jant bi ne fàng ne ci kaw asamaan, xoolatuma biddiw waxuma la weer, xoolatuma weer waxuma la biddiw. Kooku lan la ñuy jàngal? Mooy Serigne Touba. Serigne Saliou nu di ko xoole Serigne Touba, moom mu jàppe boppam dongab Serigne Touba, doon ko xamante ne loo mën a wax ak moom te mu aju ci mbirum sëriñ bi dégg na ko, lu génn sëriñ bi amu ci ak soxla, amu ci ak bëgg, amu ci ak faal. Nu dolli waat ci waneen bayit, ndax sëriñ bi li mu wax lépp diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko xoolee nun taalibe yépp am nañ ci ay cër, rawati ci nag mu ñi nga xam ne ñoo ay doomi boppam. Mu wax ni sahidani xidmatuhul mardiya fii xidmatil muluki lil hadiya. Man de liggéey bi may liggéeyal sallallahu alayhi wasallam mooy liggéey boo xam ne bu sunu borom gërëm la, bu mu gërëm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, dox na sama diggante ak liggéeyal kaneen koo xam ne ku may jox la. Kon nga gis ne ba tey loolu it li ma la waxoon fii feeñ na ci, waaye bi ci loolu feeñee nag kon am na cër boo xam ne nun taalibe yi war nañ ko cee jëlee, am na njàng moo xamante ni war nañ ko cee jëlee. Njàng moom mooy lan? Xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Mu ni man si Ahmadu Bamba am naa ci ay xam-xam loo xam ne suñu borom naya na ko def ci aw kayit dee ci ko jàng. Loolee nag mel ne dangaa bëgg a laaj lu mu ne bu ca sa yoon ne la la cee jëriñ, góor góorlu ci di ma liggéeyal te bul daw gemtal, foo toll saxal ci di ma liggéeyal. Liggéeyal sëriñ bi nag bokk na ci farlu ci alxuraan, bokk na ci liggéeyal sëriñ bi farlu ci addis, bokk na ci liggéeyal sëriñ bi farlu ci ak jub. Ndax moo bind ne saxaara lii an ihtisaaman bil kitaab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Man day leer na ma naññ ne jafandu ci alxuraanul karim ak jafandu ci addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ak jub. Te itam gis nañ mu bind ni karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Man de sama karaama ak sama ndam ak sama daraja yaar yi la, alxuraanul karim ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te it boo déggee ni maanaam sëriñ bi xëy na ñu bare bari jaar nañu fi, wala ñu bare bari sax ñi ngi fi ci di yëngu ci lislaam, di yëngu ci sunna, waaye yëngu sëriñ bi bu ñu ko tuddee dafay mel ni kenn mës ta yëngu. Liggéeyu sëriñ bi bu ñu ko tuddee day mel ni kenn mës ta liggéey. Man sanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniya alxadim bi ma wana xan mislihi kullu xadim. Kon nun liy baaxal sun tey di baaxal sun ëllëg mi ngi ci sëriñ bi. Sëriñ bi it ku ko fonk da ngay fonk alalam, ndax bëgg naa sëriñ bi waaye nag du ma ca boole bëgg li nga xamante ne bii mooy alalam, loolu mënta am. Te alali sëriñ bi mooy alquraanul karim, alali sëriñ bi mooy hadiisu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alali sëriñ bi mooy diine lislaam, alali sëriñ bi mooy siraatul mustaqim. Kon damay bàyyi kàddu gi ñu jox ko sëriñ Xaadim Touré ba mu agsiwaat ci man, ñu soog cee dolliwaat yeneen kàddu.
Fàttali ni ñu leen ko waxee woon ci biir waxtaan wi ne amoon na jotaay boo xam ne amoon nañ ko ak Serigne Saliou Sy, muy koo xam ne it kenn ku nekk xam na ko ci biir kër Serigne Saliou Mbacké. Mu doon ñu defal ay fàttali yu am solo ci ni nga xamante ni sëriñ bi noonu la daan dundalee gàmmu ak ci daara yi bu bis yu mësaan ñëw ban taxawaay lañ ci daan taxaw. Kon dañuy bàyyi suñu technicien mu tegal ñu waxtaan woowu nga xamante ni amoon nañ ko ak Serigne Saliou Sy, muy wëlbati ko rek dolli ay seere ci bis bi ni nga xamante ni naka jekk noonu la ko Serigne Saliou Mbacké mës a fonke.
Waaw, biir daara yi moom ni mu doon doxee daanaka sax du soreek léegi, ndax dañ daa wut ay berte yu bare bare di ko indi ci daara yi. Bu ko defee itam ñu fanaan a jàng xasaayit ba bët set rek, loolu lañ ko daa defee, jàng xasaayit rek, ndax moom gàmm moom xasaay yi tagg Yàlla ak julli bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg ko rek la, ak liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo xam nam ko ràbbe, te lépp di liggéey boo xam ne ci ngën ji niñ bëgg ni Yàlla bëgg ab jaam def ko ni, loolu rek ca la ràbb ak ni Sëñ Tuubaa bëgg. Bu ko defee loolu nag moo tax xasaay rek daara yëpp juñ mën a saa doon rek dana fa indi teraanga yu doy sëkk, ay berne yu wóor a wóor, ñëpp dong yëpp rek dañuy sawar ci dundal gàmmu, ndax di bëgg ko bëgg ak li mu ko fonkee mooy tax képp ku ne ci daara ji rek da nga ci am positif, am cawarte ngir xam nga xamante ne mbégum sëriñ bi la te bëgg-bëggam la. Moom naka jekk noonu daa def gàmmu.
Ba tey fii ci biir kees gi gis nañ fi ay kees yoo xamante ni am na kees gu ñuy tuddee keesu mawlud, ndax kees yooyu sëriñ bi da daan jógal boppam di ñëw di fa di ànd ak dong yi niñ koy dundale ak taalibe yi niñ koy dundale, wala naka ngeen daan gis sëriñ bi daan doxale ci biir guddi googu?
Waaw, biir guddi gàmmu sëñ bi nam daa doxalee, xam nga tey fi ñu toll suñu jamono ji fi ñu toll ni Sëñ Tuubaa def ci moom fi ñu toll, génn képp bu ko defoon gis yéen a ko gisee seen bopp. Booba nag bi nga mbir mi demee noonu, fa ñuy jànge fa lay toog, Waxtu ne day teg piliyaanam, kuy siyaare ñu mën ko siyaare, ne fa ñëpp mbooloo bi ak taalib bi ne fa di déglu xasaay bi ba bu jógum jotee mu jóg dellusiwaat. Noonu la ko daa doxee, maanaam ni suñ biir bu wóor a wóor, ànd ci gàmmu gi bu wóor a wóor, teraanga yi def yëpp mu di ko gis. Booba daawul tëju, ndax booba mën naa ñàkk tëju te dara du nax, dara du yëngu. Fi ñu toll nag xam nga ba tëjuwul moom diir bu ñëw rek lépp jaxasoo, loolu la.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci njàng moom nga xam ni dégg nañ ko, te muy njàng mi nga xam ni ku dem ci daara Serigne Saliou Mbacké yi ci guddi gàmmu moom rek nga fay dégg, kuréel yi di ko jàng bu baax, muy xeñtu daaju waa kër Serigne Massamba yi. Jërëjëf itam Serigne Saliou Sy ci seere yu am solo yooyu nga xamante ni def na ko, lépp rek jëm ci fonkel gi nga xam ne naka jekk ku ne xam na ko Serigne Saliou Mbacké am ko ci wàllu gàmmu. Kon ba tey ñu wéy ci waxtaan wi ak Serigne Khadim Touré mu am ay seere yoo xam ni. Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci njàng moom nga xam ni dégg nañ ko, te muy njàng mi nga xam ni ku dem ci daara Serigne Saliou Mbacké yi ci guddi gàmmu moom rek nga fay dégg, kuréel yi di ko jàng bu baax, muy xeñtu daaju waa kër Serigne Massamba yi. Jërëjëf itam Serigne Saliou Sy ci seere yu am solo yooyu nga xamante ni def na ko, lépp rek jëm ci fonkel gi nga xam ne naka jekk ku ne xam na ko Serigne Saliou Mbacké am ko ci wàllu gàmmu. Kon ba tey ñu wéy ci waxtaan wi ak Serigne Khadim Touré mu am ay seere yoo xam ni dana ko indi ci loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu di jégglu nag ci jotaay bi, ndax ni mu demee Serigne Saliou Sylla mii mooy sama kilifa, moo ma jàngal, li ma jàng lépp ci moom laa ko jàng. Kon nag buñ dajee fii maak moom wax ci kanamam dana xaw a diis ci man lool. Moo tax bu fekkee ne waxtaan wi dese naa mel na ngeen bëgg it ngeen jéggal na ko, te xam ne nit wax ci kanam kilifaam rawatina ko ko jàngal day xaw a am ak jafe. Ci waxtaan ci mbirum gàmmu gi nag, nun li Serigne Saliou Sylla wax daanaka wax na lépp. Liñ ci duggee nag lu néew lay doon. Dañ koy tënk rek ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi dañuy njëkk a barkeelu ci mbindum sëriñ bi ak doxalinam ci gàmmu. Buñ ci jógee ñu tudd aslëf ci njariñul gàmmu ak lim mën a jural nit. Buñ ca jógee ñu dugg nag ci Sëriñ Saliou indi ci ay tomb ci nim daan dundale gàmmu ak lam ca daan def ak lam ca daj. Buñ ca jógee nag indi tomb boo xam ne mooy tëj waxtaan wi. Li ñuy njëkke mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom mooy borom gàmmu, moomam gàmmu. Te loola it daf koo jëf, wax ko, wone ko ba ñëpp xam ko. Gàmmu daf ko daan gàttandu ba ñëpp xam ko ci moom. Saa yu jublusee léppam day soppiku ngir sopp yonent bi ak sopp weeram wi. Daf daan wax ne ataytu kulli lil axiril awwali shukran yaduumu min rabiil awwali raxabtu taaziman bi shahril muntaqa. Loolu lépp ngir yaatal gàmmu ak gàttandu ko. Ataytu min rasi rabiil awwali kulliyati shukran axiril awwali. Loola it mel na ni gàmmu ba mu ko tàmbalee moom yàgg na, xamuñu ko ko njëkk a tàmbali ci réew mi ci doxalin wi nga xam ne moom la Serigne Saliou Sylla wax léegi, muy teg ko ci sunna, xamuñu ko ko njëkk a def. Ndax fi mu waxee ne axyaytu mawlidan nabi min asasi Waqaadali fawqal muna fii talsasi, ci atum asasi nga xam ne mooy 1301 ci atum gàddaay gi, wax na dundal na ci gàmmu, dundal goo xam ne sedd na xolam. La ko ca tàmbalee ba niñ koy gis lépp lu ñu nangu la. Kon mel na ni foofu la tàmbalee soppi gàmmu, ndax nee na qabilta li min asasin li bal sasi munabbihan fii zaaka amal asasi. Asasi moomu nag nga xam ne mooy 1301 di 1883 ci atum tubaab. Boo ko seetee ak léegi yàgg na lool, ndax bu dee ci atum arab mi mat na 124 at, bu dee ci atum tubaab mat na 121 at. Rawante googu nag nga xam ne moo am ci diggante bi, li ko waral mooy atum tubaab ëpp gi mu ëpp atum arab lu toll ci fukki at, fukki fan ak benn yoo xamee ne bu doxee lu mat 33 at day daal di matum at. Su ko defetee ba muy ñetti yoon mu daal di mat ñetti at. Ñetti at yooyu moo dox seen diggante, waaye diir bi moom benn bi la. Ah, moo njëkk a gàmmu ak njëkkut a gàmmu it loolu moom ñuruñu, waaye li nga xam ne wér nañu daal mooy li mu def ci gàmmu kenn defu ko, fi mu yóbbu gàmmu it kenn yóbbuwu ko. Loolu moom ñëpp xam nañ ko ci Xaadimu Rasuul.
Ci Touba yoonu Belel.
Wax na ne lahu xitaabi ama talsasin la daa buqaati lati tunirul balada. Loole feeñ na ci ndax dem na fépp fu ak leer am ci àddina, ci dëkkam boobu lay jóge, te mooy jëmmam ja rek lam fa nekk tax. Wax na ne nafa ani naafiu nafaan yen jëli bi mawlidil muxtaari duna wa jëli. Loola it yen jëli ji, ah, Serigne Saliou Sylla mii defe naa xam na baatub yen jëli lu muy firi, mel na ni luy ñëw di ñëw la. Kon nag lii fi Serigne Saliou andi tey ca loola la bokk, ndax moom dafa doon sëriñ bi ba doon ko. Wax na ne saaqa sawaaban lam yakun wala yakun li xayri lasi lahu kun fa yakun. Amee na ca yool boo xamee ne kenn mësu koo am te kenn duutu ko am, te loolee kii borom kun fa yakun moo ko ko jox. Ci biir xasida googu it ci la waxee ne lin qaadatil ujuru wal masaalihu bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu. Wax na ne it ne sallamta ahli wa mali wal ayaala maan min al wabaayi wa fi daarayni maa xaabu. Wa fi daarayni maa xaabu it suñ tawfiix la, mel na ne ku jàpp ci Sëriñ Tuubaa moom kuy sooyit yow doo ca bokk. Loolu lépp it amee na ko ci gàmmu. Nee na ilaya qaada maa yuxallidu raxat wa am si yun siini bi yow mii wa bi xat. Sama tey ju ñëw dana tax ñu fàtte sama démb. Loolu it ci ay ngëneelam la bokk. Ah, loolu nga xam ne dañ ko doon barkeeloo rek ci ubbi buntu waxtaan ci gàmmu gi ci bayti sëñ bi ak ay ngëneelam. Waaye buñ ca jógee nanu seet njariñul gàmmu, maanaam meññetam la ca mën a jóge. Meññet nag ku ko njëkk a tudd ci mbay bëgg a sawarloo kay bay moo tax, donte mbay war a jiitu, ndax su ko defee dana boo ko waxee nañuy bayee dana ko fonk bu xamee ne lii la cay amee. Sëriñ bi dafa wax ne laylatu mawlidi nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa tuxri si taazumi. Ku bëgg say sikk far, bëgg sab coono dañ, nga laab tàggoog bakkaar, mënees na ko amee ci guddi yonente bi. Wax na ne xiyaa mawlidil basir yaxmil ayaala wa duyuur fiihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Dundal gàmmo ah dana laabal xol, dana dundal barab bañ koy dundale, dana dundal, dana musal njaboot. Njariñ yooyu yëpp mi ngi ci biir. Ah, li nga xamee nag mooy xolub waxtaan wi mooy Serigne Saliou nan la daan gàmmoo, nan lay gàmmoo ak nan la ko fonke. Loolu xam naa ne du caaginu man maay mën a wax lépp, waaye la waxkat ba waxoon daal si ndax fam dar rek la xam ca garab ga, waaye xamut léppi garab ga. Waaye xam naa li ma ci xam day doy naa yéem kuy yéem. Danaa ci indi nag lu toll ci juróom-ñeenti tomb yoo xamee ne benn bu ci nekk farata la ci gàmmu. Tomb bi ci njëkk mooy lii ñu teg léegi, sëriñ bi balaa gàmmoo ñëw dana ko fàttali, soññee ci, Yëngal xoli murid yi ak jullit yëpp, wax leen lu tax ñu waajal gàmmu gi. Ñëpp balaa gàmmoo ñëw seeni xol dana tooy bañ di ko gàttandu ak seen fukki xol ak seen yéene ak seen am-am ak seen lépp. Loolu nag lu ama am solo la, ndax mbir bu la jubee nga di ko gàttandu ak sa positif dana tax bu dikkee nga mën caa def loola jariñ. Loolu soññeem boobu lu ama am solo la ci gàmmu. Soppi na ci lu bari comme ni ko sëñ bi waxee, indi na ci lu rëy rëy, yokk na ko it, yóbbu na ko fu sore sore. Loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Bi ko ñaareel mooy albaslu wal infaq. Sëriñ bi li muy joxe ci gàmmu moom su fekkonte ne du ci wàllu googu ñu ne kon ak yàq lay nuru, waaye nag laa sarafa fil xayri, donte laa xayra fi saraf it, laa sarafa fil xayri, lépp loo def tam jëm ci lu baax lu bari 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 kenn dutu ko tuddi ak yàq. Waaye kër yi Sëriñ Tuubaa yi li ñuy bari bari, kenn ku ne xam ne lañ fay gàmmoo moo ko fa yónnee. Jëlale naa nag daaraam yi nga xam ne amut ab takku, te daaraam yi ña fa wër ñëpp foofa lay la ñuy gàmmoo si, rawatina nag këri boppam yi ak Tuubaa ak yeneen këri diine yi nga xam ne dañuy taxawal gàmm. Ñooñu ñëpp fenn fu ne boo demoon xam la fa sëriñ ba yónnee, buñ ko fa génne woon gàmm ko dutu mën a dox. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ba ko ñetteel mooy lele aw ñam. Loolu moom dafa mel ni mooy liggéeyam. Ni ñuy wax ne sëriñ bi ba masaan ñëw ci njëriñam nag day mel ni da ngay defee ne joxe aw ñam rek mooy liggéeyam, amul beneen liggéey. Sëriñ bi noonu la mel, daana tibbaateel boppam di joxe di ba yéreem yi sax dañuy taq ci ñam wi. Loolu fenn fu ne it dafa yóbbu xéewal kër yu ne ci kër ci dëkk bi, ak kilifa yeeg jàngkati alxuraan yeeg jàngkati xasida yeeg, fu waay nekk te yëngatu ci yonente bi lu tuuti tuuti ak lu sew sew ak lu ruqe ruqe dana la fekk foofee ak ndabi xéewalam yooyu ak ndabi ñamam yooyu nga xam ne mi ngi dellu ci rek fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami. Yitte jooju ak positif boobu day loo xam ne kenn mësu ko cee dab, moo tax mu mën cee def loo xam ne kenn mënu xalaatu ko man. Ah, ba ca tege muy ñeenteel bi mooy al azkar wal amdah. Loolu itam dafay loo xamee ne moom mooy gàmmo ci boppam. Loolu nag Yàlla defal na ko ci it loo xamee ne defalu ko kenn, ndax fépp fu muy gàmmoo it loolu lañ fay def. Noonu mu ko waxee ne Yàlla dogal na kenn foo ak ay caaxaan kenn defatu ko, bu deñee moo ko dindi. Ñu ko sëriñ bi mag bi dindee woon ci mboolem réew mi ak addina si, moom it noonu la ko dindee ci jamonoom. Fu ñuy gàmmoo fu ne boo fa demee sab xol dina tooy, njàngum xasida nga fay dégg, njàngum alxuraan, ay sikar ak lu jëm ci yonente bi ak bernde rek ak déglu. Loolu nag am na lu rëy rëy loo xamee ne man yéem na ma lool, muy loo xamee ne dama cee am ak fàttaliku ak nattale goo xamee ne ci diggam ki ñuy defal gàmm gi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lan? Mooy tey fii ñuy waxee nga xam ne mooy waa Hizbut Tarqiyyah, damaa dégg ci sama nopp mu wax ne li ma yéene woon ci gàmmu ak màggal, lii ngeen di def yéen waa Hizbut Tarqiyyah moom laa def muy sama gàmmu di sama màggal. Loolu nag doon lu rëy rëy loo xamee ne ku dib jullit mbaar murit boo xam ne bëgg nga ñu nangu sa jëf, day mel ne war ngaa fexe ba sa yëf tàbbi ci, ndax jëfi Sëriñ Saliou moom luñ nangu ba noppi la. Te ginnaaw jàpp ne loolu mooy ak màggalam di gàmmoom, day mel ni ku bëgg daal sa jëf nangu moom war ngaa fexe ba sa jëf dem ci loolu. Loolu cër la boo xamee ne déggaguma ko am, koo xamee ne sëñ bi jël na sa jëf wootee ko muy jëfam, déggaguma ko ci sab nopp. Loolu nag li nga xamee ne moom la may fàttali mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bañ defee xare fatxu Makka, lu bari ci waa Makka jébbulu doon ay julit yu bees, mu ànd ak ñoom jàll def xareb Xunayni, ñu jële fa alal ju bare bare bari jañ nangoo woon ci yéefar yi. Biñ ñëwee ba ci yoon wi mu séddale ko waa Makka ji ñii door a jébbalu ba mu jeex takk. Waa Madina ñi nga xam ne ñoom ñoo yàggoon ci yoon wi joxu leen dara. Am ci ñoo xamee ne yeggee nañ ko ko, mu ne leen ndax seen xol dafa seddul ci waa Makka dem ak alal ji, yéen ngeen dem ak yonente bi? Ñu ne ko axakay, seen xol door a sedd. Loolu daal jëf jooju loolu rek la ma mën a fàttali. Kon dafa mel ni Ba ko juróomeel mooy istixraaqul awqaati wa saaati fil ibadati wa taat, maanaam sëriñ bi fexe na ba gàmmoom lépp gàmmu gi daf koy labal ci li ko tax a jóg. Lenn benn waxtu du ko romb jëm ci leneen. Jàng alxuraan, jàng xasida, sikar, joxe aw ñam, déglu mbaalu jëm ci loolu rek. Waaye amut leneen loo xam ne adduna dana ko këf ci moom ci wàllu gàmm. Du réception, du cérémonie, du leneen, du jenn wax ju jëm ci adduna mbaa mu jëm jël leneen ak leneen, waaye leneen lu jëm ci adduna rek du ko ci dugal. Léppam daal ci gàmmu la yem, ci lay tàmbalee. Te léppam it itte ak positif la koy defee, boo xamee ne koo xamee ne loolu ñor la it, boo ñëwee doo ca mën a ànd. Loolu it tomb bi nga xam ne moo ko juróom-benneel mooy melaw jàng wa nag. Te loolu it jar naa leeral lool, ndax koo xamee ne woote bi sëriñ bi woote, roy sëriñ bi ci ni muy defee ñor na la, nga xam loolee ndax nga mën koo roy ca na muy gàmmoo. Loolu li ma ci jublu mooy daaj yi nga xam ne moom lay jàng, ñu di ko ko jàngal ci ay barabam ak këram ak fépp fu muy nekk ak fu muy jàngaloo. Daaj yi nga xam ne moom lañ daan jàngal sëriñ bi moom yooyu la nangoo déglu. Bépp daaj boo xamee ne day xëcc nit jëme ko ci fo wala fecc wala tàcc wala yu demee noonu, boobu daaj sëriñ bi kenn du ko ko jàngal, kenn du ko jàng fi moom. Tegtalewul nag ne njàng yooyu daa baaxul mbaa dara. Li ma bëgg a wax daal mooy daaj yooyu daal maskutun anhu, maanaam daal sëriñ bi daal yooyu jàng yooyu daaj duñ ko ko jàngal, duñ ko jàng ci ay bérébam, du ko gàmmoo. Daaj yi nga xam ne moom la baaxoo gàmmoo daal mooy daaj yi nga xam ne moom la jàngal waa këram yi, jëlee ko ci daaj yi waa kër Masamba, sëñ Masamba yi ak ñeneen ñi mel ni moom daan jàngal sëriñ bi mag bi, ak daaj waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xamee ne ragal naa ne li ci ëpp ci moom lañ ko royee. Yii daaj daal laa gis mu di ko jànge di ko daaje, ndax mooy yi cosaan jóge ci sëriñ bi mu daan ko déglul boppam. Yeneen yi ñu sës ginnaaw bi nag, rawatina ci yi nga xam ne dañuy xëcc ni jëme ko ci bànneex, yooyu gisuma mu koy gàmmoo. Nit nag fonk waxtoom dafa am solo ci moom, ndax dañuy wax ne almurid ibnu waqtihi, maanaam waxtu moog ndabayam munta fees ci lii fees ca leneen. Kon fexe ba fees ca la mu war a fees day itte, day farata ju rëy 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 ci murid, rawatina bis mel ne bisub gàmmo. Fexe ba tànn la nga xamee ne loolu nga war a gàmmoo, xam lu mu doon, teg ko ca fa mu war a tege, loolu ponk la bu rëy rëy ci gàmmo boo xamee ne murid bu ne war na ko ittewoo, pëstéefoo ko. Tomb juróom-ñaareel bi mooy bëgge gu muy bëgge gàmmo, te loolu it ñëpp xam nañ ko, ñu ngi ko royee rek ci Xaadimu Rasul. Moom ci boppam nettali na ne sëriñ bi daf daan bëgg ci weeru gàmmo ba nga xamee ne daa mujj ñëpp xam ko ci moom. Mujj na lu waay di sàkku da ngay nekk ba weeru gàmmu ñëw, ndax boo ko koy laaj mu di la ko jox. Day génn di dajeek nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen fajal seeni itte, di leen bëgge lépp rek ngir bëgge yonente bi ak bëgge xeetu yonente bi ak bëgge lépp lu askanoo ci yonente bi. Kenn ku ne la nga askanoo ci yonente bi, mu néew mu bari, mu lay xoole yonente bi ca loolee. Weeru gàmmu nag moo ci rawoon, te it weeru gàmmu wépp la ko jagleel, daw ko yemale ci bis bi rek, ndax dafa wax ne daani ila ihyaai sa shahri kawnuhu li xayri wara sarfan xawa kulla suudadi. Ihyaau sa shahri nag la wax, waaye waxul sal yawmi. Moom weer wépp la jàppe woon gàmmu, weer wépp la daan gàmmu. Loolu it feeñ na ci sëriñ bi ak ni muy doxale. Tomb juróom-ñetteel bi mooy dimbale gum dimbale ay yeneeni kuréel ak ay yeneeni mbooloo bañ mën a taxawal gàmmu. Moom taxawalul gàmmu rek yem ci, waaye dafa dimbale ñeneen ñu bëggoon a taxawal gàmmu te mënuñu ko, mu teg leen ci yoon, dimbale leen ba fi ne daanaka féppay gàmmu. Loolu nag njariñ la loo xamee lu daj la, lu làmb la, luñ ko war a sant la, ndax it soppi na lu baree bari ci réew mi, lu te bu jëmee kanam it dinañ gën a gis njariñ li. Dimbale googu mu dimbale, moo xam ay daayira lañ, moo xam ay mbooloo lañ, moo xam ay kilifa lañ, moo xam ay kër lañ, ñu baree bari ñoo xam ne daawuñ gàmmo, benn jékkuwuñ ko woon, wa ilaa xamuñu ko woon, moo mu xamal leen ko, dimbale leen, teg leen ci yoon bañ mën a taxawal gàmmo nam ware. Loolu it moom moo ko fi def, te loolu it bari na lool te yaatu, ku ko doon lim doo jeexal. Juróom-ñeenteelu tomb bi it mooy teet goo xam ne dana ko teet lépp lu jëm ci po wala caaxaan. Loolu moom fépp foo xam ne fa lay gàmmoo wala ñu di ko ko defal, Ku caaxaan du fa mën a ne, ndax boo fa duggee da nga fa gis ci positif ak woy loo xamee ne bu fekkee ne caaxaan na la yëkkatit, boo dikkee doo am, doo gis ku la ci dimbali. Te po ak caaxaan ak leneen la yam, moom kenn du ko def, fokk nga bëgg ñoo ko àndal. Waaye kenn ku ne xam na ne këram ak lu mbooloo ma bari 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 ak luñ raj raj loo, doo fa gis mukk lu aju ci caaxaan. Te nag bari na fu muy am. Waxuma nag lu jëm ci mooy Yàlla, caaxaan yi rek laa wax, caaxaan joo xam ne jëfi ko amul positif, loolu Yàlla musal na ko ci. Moo tax mbooloo luñ bari bari te ñëpp am positif, kenn ku ne indaale sa positif, luñ bari bari boo fa dikkee doo fa xat xat du fa am, coow du fa am, lëj la du fa am, kenn du yokkat. Loolu moom lay fanaane guddeem bu bës set, lu këram di fees fees fees, kenn ku ne sa positif ngay fanaanoo ak sa xol bu sedd ak sa yéene ak def la nga man ba bës set wicc. Loolu moo xew ci këram, moo xew ci barab yi muy defee gàmmu yëpp. Juróom-ñeenti tomb yii bokk na ci li nga xamee ne tànnal nañ ko ngir indi ko ci melaw ni Serigne Saliou di taxawale gàmmu. Lii Serigne Saliou si la wax itam ci jàng xasida, mel na ni moom rek mooy gàmmu, ndax jàng xasida lépp a ngi ci, li Cheikh Para ngi ci, julli ci yonent bi mi ngi ci, tagga ngi ci, lépp lu ñu war a wax mu jëm ci yonent bi sëriñ bi def dëxëñ na ko ci biir xasida yi. Kon dafa mel ni boo ko xasee jàng rek noppal na la, ndax li nga waroon def ci gàmmu gi lépp def nga ko. Bu dee siira mi ngi ci, gis bu andi sëriñ bi andi na ci siiratu yonent bi li ci ab jullit war a dégg tam jariñ ko, lépp andi na ko ci ba mu jeex. Andi na ci juddu bi, andi na ci gàddaay gi, andi na ci xarbaax yi, andi na ci saxaaba yi, andi na ci xare yi ak am daax yim ci andi ak julli yi yëpp daje na ci biir jës bu. Yeneen téere yi ci des itam noonu la ko toftalee, lu mel ni muqaddimaat ak muwaahib, boo ci dem da nga ci fekk loo xamee ne doy na sëkk gàmmu. Kon nag dafa mel ni nun murit moom téere sëriñ bi doy nañu gàmmu, ndax li ci nekk mënuñu koo jeexal, te it suñ njariñ moom ci moom dong lañ ko yaakaare, yaakaare wuñ ko ci keneen. Kon mën nañ koo bañ a jéggi jëm fenn. Nan tënk foofu waxtaan wi ba joxaat Sëriñ Saliou Sylla kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Xaadim Touré ci leeral yu matale yooyu nga xam ne def nga ko mu jëm ci gàmmu, ni ko Sëriñ Saliou yàgg fonkee ak ni mu koy dundalee. Waaye dafa am bunt boo ubbi bu am solo ci waxtaan wi mu jëm ci njàngum xasaayit. Kenn ku nekk xam fi mu toll Sëriñ Saliou ba daaraam yi képp ku fa dem ci gàmmu di nga dégg njàng mu wér. Xam naa ne loolu dinañ ci dikkaat ak yow ci kanam sax ci njàng mi foofu ci daara yi nan lay mel bu guddi gi jotee ak kuréel yi nga xam ne ñoo koy jàng ak ni ñu ko làmboo. Kon sëñ Saliou Sylla, dañuy dikkaat ci benn laaj bu am solo boo xam ne bay di nga indi sànq firndeel na ko, muy wàllu tagg ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ban taxawaay la taxawoon ci biir liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko doon def digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam?
Boo demee ci Mawaahibul Quddus, muy téere boo xam ne sëriñ bi daf ciy jàngale tawxiid, boo ko jàngee te seetlu ko dëgg dëgg dëgg, daanaka ci ngay xamee ni sëriñ bi léppam rek tawxiid a ko tax a jóg. Ba lépp loo xam ne mi ngi koy def ci yonte ci diggante tagg wi ak salaatu bi lépp tawxiid rek. Ndax Mawaahibu Naafi mooy da nga ci fekk ma salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maanti say. Xam nga yaari juróom benn moom boo ko dajalee am at la lay jox, muy julli goo xam ne juróom benn weer la ak tagg woo xam ne juróom benn weer la. Waaye noonu ma la waxee woon léegi, bala ngay xam dara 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 ci doxinu sëriñ bi da ngay xool Mawaahibu Xuddoos te góorgóorlu ca settantal ko, xam ne léppam tawxiid la. Kon mbiram ak sunu borom kiimaan la goo xamante ne bii xaabat maqaami xan si wal baaxil xaddim, dañu koy bëgg rek waaye mënees ta xam ci moom lenn. Waaye lim nga xamante ne bi daal ñor na ci yaar yooyu nga wax ci mattu bi ak salaatu bi, siixa boo mën a jël ak foo ko mën a jëlee baax na, waaye nag nga xamaale ci nag bi sëriñ bi jël dafa yor sell ak jagle ak tànn goo xam ne beneen siixa amu ko. Danaa wax ne loolu nag ku ko bëgg xam da ngay xool ci nit bu faatoo ñu ne nañ ko jàngal lixlaas. Lixlaas boo jàngee ba mu jeex lu.